Jeex na ci diggante Franc ak Ama Baldé. Ñu ne Ama Baldé dafa jekku Franc ci mystique, ñenn ñi ne sëriñu Franc yi daan sëriñu Modou Lo yi ñu bëri am na ñoo xamante ni jàppale wuñ ci ki nga xamante moom mooy Franc. Franc kon est-ce que nekkul ne la koy daan biir parcelle la nekk? Sëriñ bi ne ma kaay ma tomb wan la seet, wan la ramli, wan la jël bi. Jëmm ji nag mooy sëñ Pape Diop. Jëmm ji moo nekkoon ci biir bambara yi, yaakaar naa yàgg naa am ay trophée fa nga xamante ni moom mooy Mali. Muy ku mën làmb, di ku mën xeex, mën xëccoo. Mu ne ma sama yoon nekkul ci Ama, sama yoon nekkul ci Franc, mais kaay moo xam làmb ji fi mu toll ci dimension mystique. Sëñ Pape Diop, ñu bàyyi la nga wax sénégalais yi li ngay tomb lan la ak loo ñuy wax ci làmb ji ginnaaw bi coow juddoo ci sëriñu Franc yi ak ñi nga xamante ñoom mooy sëriñu Ama Baldé yi. Bataille mystique fa lañ toll.
Dégg lambi Franc Ama Baldé, dégg lambi mystique la.
Allahu akbar.
Franc nag li ma ko gisee ay mbiram.
Waaw.
Su dodalool rek dañ ko yàqal.
Allahu akbar.
Moo tax Franc te moo dellu ci ñu doon ko ñaan ba muy mbapat. Te moo dellu ci ñu doon ko ñaan ba ñu sa ñu njëkk ñi naan ñaanlu na fa dem ñaanlu.
Allah
Sëriñ yi folklore yi ma gis ñu ne ci peggam mën nañ ko yàqal.
Allahu akbar.
Taf Ama nag moom ay faskat la.
Waaw. Ay faskat la Ama Baldé.
Ay faskat la am, faskat yi doy waar la am. Moo tax damay wax ne Franc bu xamul gàllaaj dëgg-dëgg ci làmb ji, moom mën na ci am problème moom.
Allahu akbar.
Waaw, làmb moom te làmb moom li sëriñ yi folklore yi ma gis ma jege ko ñooñu moom du wax dëgg Yàlla duñu ay sëriñ.
Dégg nga gis ne maanaam Franc dafa am sëriñ su ko jege ñoo xamante ni duñ ay sëriñ, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, Franc damaa gis ñoo xam ñooñu ay comédien lañ. Xam nga sëriñ boo xam ne nii mënut a toog wax xam-xam, mënul xamul dara lu may jege nit pour xam bës rek, ñooñu ñoo ko jege. Kon na fexee dellu ca cosaanam, dellu ci ay mbokkam, loolu laa koy digal. Làmb ji làmb ji mystique la, képp ku la ëpp mystique mooy daan ci làmb ji. Làmb ji du làmb ji bëree, làmb ji mystique la.
Dégg naa la nga ne takk, buñ ne takk Ama Baldé day takk.
Waa takk moom, takk dafa am ñu ko man, waaye moom takk man moom képp koo xam ne takk nañ ko bu ñëwee mu dindi ko. Waaw, fas na dafa am ñu ko man, boo tax boo fexee bañ fas la nga jàpp mbër mu fexee bañ fas la ba jàpp la, yow sa làmb yàq nañ ko.
Damay dégg ñu naan làmb ki la ko dàq mooy ki nga xamante ni bu ñaari mbëri simmi ko ba nekk ca géew ba la. Ñu ne diggante boobu moom mooy làmb. Diggante boobu ñi fa Ama Baldé juumloo bëri na, mais ndax bii yoon dana yomb mu jaar ak fa mu daan jaar ak ñenn ñi ci diggante ak Franc?
Waa xam nga ñaan dañ koy xam, làmb dañ koy xam. Làmb diggante maanaam arbitre bi suuf la rek mën na ci jàll bi victoire. Moo tax làmb ji ku la ci ëpp mystique mën la cee génnee sarax mooy daan ci làmb ji. Làmb ji mystique la, mais du làmb yi bëre.
Sëñ Pape Diop, da nga wax sarax, sama xel dem ci année bi ñu nekk muy 2025. Nit ki bëgg a xam saraxam, bëgg xam li nga xamante ne bu ko saraxee at mi dana neex ci moom, du feebar, dina mucc, dina am alal, dina am wërsëg, donte visa sax la ci doon déposé kenn du ko rejeté. Ñu dégg ne nit ki boo xamee saraxam teel koo def, année boobu muy dugg mën na neex ci moom ak année bu mu mënti doon. Ki bëgg a xam mooy kan, nan nga mën a def ba xam kookee mooy kan?
Waa xam nga sarax moom ci ñaan la bokk. Te sarax nag bala nga ko mën a xam da ngay mën a seet. Te nee naa la seet moom damaa bokk ñu ko dàq ci réew mi.
Allah
Ndax li may seetee moo wér, mooy seetu ramli.
ramli.
Te yow mii xam nga ma seet bu baax a baax ak keneen keneen. Seet moom, seet sarax dafa am solo. Sarax moom loo ko yónni rek da koy indi. Mën ngaa yónni ñaan moo échec nga yónni, waaye sarax loo ko yónni boo ko xamee loo ko yónni mu indi ko. Moo tax sarax dafa efficace ci wàllu ñaan.
Damay gis ne seet lu yéeme la, mais suuf si bokk na ci li nga gën a wóolu ci wàllum seet, ndax dama lay fekk ngay ramli. Ramli nag dégg naa ca jamono yonent yi la woon ba léegi.
Waa xam nga ramli moom seet gu fi yàgg la. Seet la goo xam ne wax naa ko fi si émission yi passé, seet la goo xam ne yontu Yàlla Idriss la ko Jibril joxoon. Ramli nag dañ koy jàng, mais ramli xam ne ay secret yu fa nekk. Te ramli am na nooy defee ba mën a xam rawxaan. Man nag Yàlla def na jàng naa ko, am naa rawxaan bi. Moo tax du ma seetal benn doomu aadama ci àdduna mu ne gisul ma. Moo tax ku ma mas a seetal ci ramli rek naa ma gongo.
Xam-xam bi foo ko jàngee? Parce que dégg naa ne jaxasoo nga ak balien yi diir bu yàgg a yàgg.
Waa xam nga ramli moom fi ma ko jàngee bëri na, jàngee naa ko ci bambara yi, jàngee naa ko ci pël yi, mais ramli ñëpp dem nañ ba nangul ma ci ne man ku mën a seet la. Man ñi sëriñ sax ñoo ma gën a nangul si ñu may jëflante. Sëriñ ñi ne ci dëkk bi bëri na sëriñ yoo xam ne man maa leen seetal. Waaw, bëri na sëriñ yoo xam ne chaque dimanche dañ may xool ne ma xoolal ma li ñuy wax di bambara wax donc kibaaroo, xoolal ma sama mbir. Waaw, kon ramli soo ko mënee rek moom seetlu goo xam ne moo tax ram ma ngi ne ramli du fen, borom kay mooy fen, mais tomb yi du fen moom.
Sëñ Pape Diop, ki jàpp yoon bëgg a dem ci yoon wala bëgg a voyage yi, ndax tomb bi mën naa génnee ndax yoon bi dana baax wala saraxu yoon ba?
Waaw, ramli kay lépp looy seet da koy génnee. Moo xam da ngaa bëgg a tukki wala da ngaa bëgg a liggéey wala lépp loo bëgg rek boo ko seetee ci ramli, ramli dana la ko wan. Léegi yow nag mu ngi xaaju nag yow xam ndax xam nga lu muy waxam lu muy ak lu mu waxut. Loolu nag faaw nga jàng ko, ndax xam-xam al xelmu wala imaam xam-xam dañ koy jàng. Te ramli man dama koo jàng, dama ko maîtriser, dama xam ne dama ci xam may ba xam ne nii ñëpp nangul nañ ma si siiwee seet moom, ñëpp xam nañ ne sëñ Pape Diop ko siiw la si seet, ku mën a seet la. Loolu moom dama koo siiwee fu mu toll nii. Moo tax seet moom alhamdulilahi rabbi alamin.
Bëgg naa ñu gën a xuus ci làmb ji, gën cee wax.
Waaw, baax na, ñu dem ci salle bi su ko defee ñu yàggale émission bi foofu insha allahu taala.
Ñu gën a xuus ci diggante Franc Ama Baldé.
Dégg làmb ji gis naa ci loo xam ne nii Ama dana indi jigéen boo xam ne suur làmb ji jigéen mën a fas lay nekk.
Allahu akbar.
Moo tax Ama, moo tax li may wax Franc na dellu ci mbokkam, na dellu ci mbokkam.
Allahu akbar.
Li ma gis moom wax dëgg Yàlla bu dellu ci mbokkam daal mën naa doy waar.
Mën na doy waar.
Waaw, lambi mystique la.
La mystique la. Wërsëg nekk loo xamante ni man gis naa ñu bëri ñoo ñaanal ba ñu am xaalis. Gàllaaj bi ngay liggéey ci xaalis, Mali nga ko jàngee wala Saalum sa kër maam nga ko jàngee? Seet naa daal lu gaaw la loo xamante ni bu ko nit ki defee xaalis daf ko yomb, te gis naa liggéey boobu c'est rarement nga gis sëriñ bu mënee noonu xeetu gàllaaj wërsëg ak ubbeekaay bu gaawee noonu.
Waa xam nga dégg mbiru ñaan Yàlla lépp mu ngi ci Alxuraan. Alxuraan moom dañ ciy ñaan loo xam ne nii képp kuñ ci defal ci affaire ubbeeku da nga ñëwaat. Te Alxuraan nag baxul dara. Yàlla daf ne waru nasir bi alxuraan yi maa woo sifaawun. Sifaawun gi nag nakira la.
Dëgg la.
Te nakira nag moom mooy lépp ci nekk. Waa ñi jàng nag ñoomay dillu. Alxuraan lépp la man. Alxuraan dama si ñaanal nit mu ubbeeku.
Waaw.
Dama képp koo xam ne da nga am problème mu wërsëg wala problème mu mbiru tëju, jokko la man insha allahu taala.
Waaw.
Loolu moom moo gën a yomb ci li may liggéey. Parce que man xam naa gàncax, xam naa bind.
Waaw.
Moo tax képp ku ma ñaanal rek résultat da ci am.
Rijal.
Waaw, bëri na ñu ma ñaanal ci wàllu ubbeeku. Ku ma defal da nga may boole keneen.
Allahu akbar.
Comme boo mënee seet rek, xam nga nit ki bu mënee seet day xam yoon wi muy jaar. Man mbiru ñaan dama ci xam fondement bu dëgër mooy seet. Moo lépp lu ma su ma seetlee ni damay xam lan la, fan laa ko mën a jaar pour wàllu wërsëg.
Waaw.
Bu fekkee wërsëg la bëgg pour mu mën a am wërsëg, fan laa ko mën a jaar ba wërsëgam tëjjeeku. Te wërsëg nag day tëju.
Dëgg la.
Te wërsëg li koy tëj bëri na. Mbirum cat day tëj wërsëg.
Dëgg la.
Ah, mbirum liggéey day tëj wërsëg. Même seytaane day tëj wërsëg. Waaye nit ku ne xam nga wam nga wërsëg, wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Nit ku ne xam nga wërsëg, mais wërsëg day tëju. Mais fu mu tëjoo boo ñëwee si situation yi ma décanté ko insha allahu taala.
Sëñ Pape Diop, dégg naa da ngay samp nit assuré ko ci ñaan ba day bokk ci ñi nga xamante ni maanaam seen biddiw day tàkk. Lu mën a taal biddiw doomu aadama ak assuré doomu aadama ak samp ndax metti na.
Waa xam nga samp baatu wolof la, samp mooy kaaraange rek. Kaaraange dama ci liggéey nit loo xam ne nii boo la ko defalee kenn mënu laa liggéey ci àdduna. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a samp wala nga bëgg kaaraange, incha allahu taala dañuy jokkoo. Loolu nee naa loolu lépp dañ koy liggéey ci, loolu lépp ay ñaan la yoo xam ne dañ koy liggéey ci sangu la, yi ci ay ndomb la, yi ci ay yu ñuy liggéey la yoo xam ne dañ la koy defal ci kurus. Mbirum samp moom incha allahu taala moom bokk naa si ñu ko dàq ci réew bi. Te réew mi nag bëri na ay liggéeyante, moo tax nañ jóg kenn ko nit ñi nag da ngay dégg naan sëriñ si dañuy naxe, dëgg la am na sëriñ si xamul dara nag moom. Waaye tamit sëriñ amul kenn koo xam ne ni ku ko ñàkk, képp koo ku toog yow naa la sëriñ si dañuy naxe moo dàq dem sëriñ ñëpp. Ndax am na loo xam ne sëriñ rek moo ko mën a régler. Xam na situation ko su la dalee, su la ngelaw seytaane duggee wala ñu liggéey la wala cat jàpp la, waaye sëriñ rek moo ko mën a régler.
Dëgg la.
Moo tax sëriñ yi nañ gën a góorgóorlu te gën a jàngi xam-xam. Mbirum sëriñ du mbirum caaxaan. Léegi dañ ko def mbirum caaxaan léegi si àdduna bi, si réseaux sociaux yi kenn ko ne di wax ñi si TikTok bi kenn ko ne di wax, nga gis ko xam mën sa fer hijji ne sëriñ la. Man nag bokkuma sëriñ yi nga xam ne nii dañ naan ah moom ancien, ah moom maçon la woon wala chauffeur la woon wala ab làmbkat la.
Waaw.
Man moom juddoo ba léegi ci la laa nekk. Moo juddoo ba léegi jàng ci daara ji, génn jàng ci dugg ci école arabe, jàng ba am ay diplôme, génn di liggéey mbirum ñaan. Man mosuma xam leen lu dul Alxuraan ak bind. Moo tax mbirum sëriñ man jéggaanu ma ko, lu ma kii la, lu ma tarbiya la, tey lu ma xam la.
Ñu bëri boo waxee dañ naan sëñ Pape Diop dafa bëri yërmande. Yërmande ji lan moo ko waral? Yërmande ji nekk ci yow, da nga gaaw a yërëm nit, da nga gaaw a yërëm doomu aadama.
Waa xam nga ñaan katab Yàlla moom dëgg la, ñaan xam-xam a koy def, mais ñaan tamit booy ñaan da sa xol bi dafa war a rafet. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na inna fi jasadi mudghatan isaa salo salo jasadu kullu wa isaa fasada fasada jasadu kullu.
Waaw.
Waaw, maanaam mbirum ñaan da ngay xam xol bu rafet. Te xol bu rafet nag moom la ñu Yàlla xaare yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaahu bi qalbi salim. Nit ki nag lu mu mën a ñaan te xolam rafetut, wax dëgg Yàlla mënut a ñaanal kenn. Nit ki fekkee yaa gën a soxor ni ñëpp, yow kan ngay ñaanal Yàlla mu xam. Kon ñaan xol bu rafet ci la bokk. Man nag ñaan moom lépp lu mu man, lépp lu mu laaj dama koy def, ndax damay jox yitte ci ñaan bu baax a baax a baax. Moo tax tey du ma négliger benn doomu aadama ci wàllu ñaan. Waaw.
Sëñ Pape Diop, ni jamono ji doxee, góor ñi di bedd jigéen ñi di leen toroxal, noonu leen amee jeeg yoo xam dañuy toroxal seen jëkkër yi di leen génne seen kër yi, rawatina ñu nekk Europe. Dangay gis koo xamante ni day kereel jëkkër ji yóbbu ko ci justice jàppale ko. Am ñoo xamante ni sax dañuy toroxal seenu njaboot. Mais couple lan moo ko mën a dëgëral ci wàllu nopp ba kenn ki day bëgg far la force ba lu ko keneen ki sant mu def ko?
Waa xam nga jamono ji dañoo toll jamono joo xam mu jëg jamono lañ toll, maanaam dëgg la am na ay jukko yi yàqoo naa yàqu, mais jamono ji da nga gis ay couple yoo xam day am problème, ay liggéey mën na ko waral wala mbirum seytaane moom mën na ko waral. Waaye képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a téye sa jëkkër wala nga téye sa jabar, da ngay jokkoo ak man.
Waaw.
Nga wàllu noom nag ba ne sëriñ ci wax wala xamuñ ko.
Dëgg la.
Noom nag moom man dama ci yor lu yéeme loo xam ne nii bépp sëy boo ko dafa am problème, mu ci dugal sama loxo Yàlla def ci jàmm.
Yàlla def jàmm.
Waaw.
Mbirum noom moom sama mbir la. Waaw, noom moom xalaa kulli xaal résultat bu def naa ko ci. Noom moom daal duul loo xam ne dama lu may waxtaan la sax nag moom. Waaw, noom moom lu ma xam la. Te noom nag du benn façon kese nga gis koo xam ne moom benn façon kese la yor na damaa mën a nopp. Waaw, koo xam ne nii dafa bëgg takk jabar mu bañ.
Waaw.
Ak koo xam ne dafa doomam da koo të. Loolu ay noob lañ koy jaaree. Waaw, noom moom sama mbir la. Noom moom bokk naa ñu ko dàq ci réew bi incha allahu taala.
Ay ci numéro yi affiché mooy numéro téléphone Serigne Papa Diop. Sëñ bi dafa am sunguf boo xamante ni Mali nga ko jëlee. Muy sunguf boo xam bambara dañ koy mëq. Dégg naa boo ko mëqee da ngay bokk ci ñi dàq sëy, da nga sëy lu yàgg taroo daanu.
Waaw, xam nga mbirum néew kàttan ba mu bëree, ba ma xamee ne lii luy bëri ci àdduna bi la, dama ko teel a jàngi. Néew kàttan.
Waaw.
Ba ma xamee ne lii dana xam nga man lu ne dama ko préparé. Man du man sëriñ boo xam damaa xëy na fëy rek dugg ci làng gi. Waaw, damaa mbapat doog a ñëw ci arène bi. Xam nga mbër mu jaarul mbapat moom bu ñëwee daanu la lay def. Waaw, mbirum néew kàttan dafa am lu koy waral. La may laaj lan moo ko waral ba pare ma man am na rab dina koy waral.
Lan moo koy waral?
Am na ñoo xam dañuy néew kàttan te rab lañ yore. Am na ñoo xam dañuy néew kàttan fekk dañu doon fooyee seen bopp. Am na ñoo xam dañuy néew kàttan fekk mbirum feebar moo leen ko def. Waaye bu mu ci mën a doon dama koy faj.
Waaw.
Même karité gii ma yor nii,
Ok.
dama ci liggéey. Xam nga man nag yokkuma awra, ndax awra ni ko Yàlla bindee man noonu laa koy bay.
Waaw. Waaw.
Waaye képp koo xam ne sa awra dafa dellu, lii dama ci liggéey si wàllu karité, def la ko, defal ko sa awra, te awra dëj, te awra bu dellu nag rab dana koy waral, feebar dana koy waral.
Waaw.
Man dama koy dindi. Néew kàttan moom bokk naa ñu ko dàq ci réew mi. Waaw, néew kàttan moom am naa ci ay résultats yu bëree bëri bëri. Te ndax damaa xam ne damaa xam gàncax, xam alxuraan. Damaa xam gàncax, xam alxuraan, te néew kàttan nag gàncax bokk na ci li koy faj.
Li koy faj. Tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni rab da koo sonal bëgg a yàqal biiram ba mën a téye wërsëgam, li ma lay bëgg a laaj sax ne rab mën naa gàllankoor wërsëgu doomu aadama.
Waa rab moom mooy jinne, mooy seytaane. Rab lu mu def si nit amul. Man mbirum seytaane nee naa ñu bëree bëri bëri si émission yii fii si Mprod gii ñu bëri xamoon nañ ay feebar seytaane si man lañ jaaree ba wér. Te ñoo xam ne ay sëriñ daara lañ, xam koo xam ne sëriñ daara moo koy woo. Xam sëriñ daara moom ku dëñ ci ay nax la, ndax sëriñ daara yi buñ toogee xam nañ sëriñ bu booy communiquer rek dañ xam li ngay def, li nga nekk nii, ndax xam sëriñ nga wala doo sëriñ. Faj naa si Mprod gii ñu bëri jaaree si Mprod fii sama numéro, ma faj leen ci mbirum seytaane. Rab képp koo xam da lay yàqal, moo xam da lay feebar, moo xam da lay métti, day métti sa bopp, moo xam day métti sa biir, moo xam lu mu la mën a def, bu ñëwee incha allahu taala ma faj ko. Waaw, ndax xam naa lu ñu koy fajee, xam naa siru bi, ndax naa lépp mbir yëpp si siru lay dox.
Ci sur lay doon.
Waaw.
Bitim réew bëri na ñoo xamante ni Nicaragua lañ jaaroon. Bi Trump toogee ak actuellement nii man bëri na ñu may woo ñu bëree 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 bëri seen fit rëcc na ndax ragal ne dañ leen di déport andi leen ñu ñibbi ci seen dëkk yi. Situation boobu tamit garaaw na de.
Waaw, loolu da maa ngi koy dégg, waaye képp koo xam ne ni jokkoo naag man dana ci mucc. Nee naa la mbirum ñaan amul lu mu mënta def si àdduna. Te ku képp réew mi na àdduna bi ku fi ñàkk ñaan rek yaa am problème. Képp koo xam ne nii jokkoo naag moom, man ñaata nit laa dimbale ñoo xam ne ci biir diaspora bi lañ nekk, ñii dañ leen la bëggoon tëj, ñii dañ leen tëj, seen mbokk yi bëgg ñu génn, ñoom ñoom ma dafa leen ñaan bismillaahi taala ñu génn. Waaw, ndax mbiru ñaan moom amul lu mu mënta faj ci àdduna. Waaw, ñaan moom daanaka mooy lépp sax nag, boo ko xamul rek moom ñàkk nga lépp. Waaw, ndax bëri na looy ñàkk ñaan ñàkk ñaan la. Moo tax képp koo xam ne da ngaa nar a am problème, moo xam Europe la nga nekk, moo xam foo mënti nekk ci Sénégal, moo xam ci àdduna bi, incha allah da bu ci jokkee mën naa am saafara incha allahu taala.
Waaw. Mën na ko saafara. Sëñ bi len tamit faa ñu waxtaanee ko muy jamono ji ni muy doxee. Ñenn ñi amatuñu sutura ci seen bopp. Ñenn ñi am nañ sutura ci seen bopp, mais ñu ne sutura si xaaweeku lu bëree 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 bëri li koy def bokk na ci xeetu seytaane yi. Jamono ji ban jàngal ngay def ngay ban jàngale ak ban conseil ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga jamono ji moom dafa nekk jamono joo xam jamono ji yéeme la. Jamono ji nit ñi amatuñ kersa, jigéen ñi amatuñ kersa, góor ñi amatuñ kersa, te ñu si bëri duñu ay kilifa léegi. Moo tax jamono ji dafa bëri problème, seytaane si dugg na ci biir nit ñi.
Dëgg la.
Moo tax lu ma ci mën a xam daal mooy jamono ji daal kenn ku ne na nga fexe jóg si sa bopp te moytu nag. Waaw, loolu daal moom ku ci moytu rek da nga am problème. Moo tax léegi jamono ji moom dafa lëj fi mu toll nii, lëj goo xam ne kenn xamul. Waaw, da ngay gis koo xam ne magam jëmm su waxee rek nga xeeb ko. Waaw, man nag moom Yàlla dimbal na ma, man moom képp koo xam ne déggal nga ma yooyu doo ci dugg.
Turu Yàlla nga maîtriser ko, maîtriser kurus ak xalwatu. Xalwatu lu tax ñu bëree bëri deflootuñu ko te dégg naa bokk na ci li gën a efficace ci mboolem ñaan Yàlla yi ak turu Yàlla.
Waa, xam nga xalwatu bi nga ko waxee mooy wéet rek, wéet ak moo xam noo mënta wéetee. Nee naa la ñaan ci kurus bokk na ci li gën a efficace. Te léegi xam nga li problème bi léegi mooy naxekat yi dañoo bëri, caaxaankat yi bëri, ba nit ñi sax gëmatuñ sax ñaan. Waaye man dañuy jaar ci man moom xam nañ ne ñaan xam na.
Waaw, ñaan moom kurus moom amul lu mu mën a faj ci àdduna. Te mbirum tur Yàlla tamit Yàlla dama cee may ba nga xam ne nii du ma si gone kenn nag. Ma da amul benn sëriñ bu ma yàpp, sëriñ bu ma toog moo xam am naa xarit sëriñ yoo xam duñu feeñ internet. Mais amul kenn ku ma si yàpp. Tur Yàlla dama cee may ma xam ci lu bëree bëri. Man cee defal nit lu ne nag ci mbirum xalwa, moo xam riyaada la, moo xam lu ne lu ne defal naa ko ci nit.
Loo ñu waxal secret bi nekk ci xobi guro? Gis naa ne xobi guro tamit da ngay faral di ci liggéey yenn yi.
Waaw, xam nga xobi guro Yàlla dama cee dimbale. Dama ci am secret yi bëree bëree bëri. Xobi guro mën naa cee faj koo xam ne nii li nga gis nii mën naa cee dimbale koo xam ne nii dafa lamb, koo xam dafa të am jëkkër.
Maanaam jigéen gu mënta am jëkkër.
Mu jigéen mënta am jëkkër. Waaye li nga gis tamit mën naa cee liggéey xaalis. Maanaam sangat guy indi xaalis dama koy liggéey ci xobi guro. Waaw, xobi guro moom lu bëree bëri dama ko ciy liggéey. Nee naa la man du ma sëriñ boo xam ne damaa mbapat de, damaa mbapat. Waaw, damaa jàng gàncax, jàng alxuraan. Damaa jaxasoo ñu bëri nag ba ñu bëri nangul ma ci xam-xam. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waa di wax seen sëriñ si rek, sëriñ si nañ gën a góorgóorlu. Man nag ñu bëri dañ may def interpellé, ñu bëri dañ may interpellé ci loolu. Sëriñ si nañ góorgóorlu ba nit ñi ñuy bloqué. Mbaa nga man de man de man képp koo xam ne ni dégg.
Waaw.
Jox nga ma sa xaalis, danaa la seetal.
Alhamdulilah.
Képp koo xam ne waxtaan nañ ci mbiru ñaan bañ juboo, bu fekkee garab yi lu ma la yónnee la, foo mënti nekk daa la ko yónnee. Sëriñ si nañ góorgóorlu, xam ne mbirum sëriñ mbirum jaamu Yàlla la, du mbirum dóor marto. Képp koo xam ne da nga cee ne di dóor marto ko di tappalee ko ruuma naan moom carrière 5 ans rek. Ana sëriñ yi nga doon dégg ñu si bëri yoo xam ne génnatuñ, dañ doon génn fii di wax waxi dof. Moo tax sëriñ mbirum jaamu Yàlla la, du mbirum caaxaan. Képp ku ko bëgg a def da nga koy jàngi, tarbi ko, xam ko, doo ko mën a def. Kon sëriñ nañ góorgóorlu ci nit ñi bu baax a baax a baax. Man de moom képp ku may jëflanteeg moom damay fexe sama kemt lay kattan. Yàlla nag mooy nangu ñaan, waaye danaa góorgóorlu ba résultat moom jaral na ma lu ne moom, incha allahu taala.
Mbokk yi, tey gis ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni sëñ Pape Diop di docteur, di fajkat, waaye di ñaankatu Yàlla. Gis ngeen waxtaan wu am solo yi mu waxtaan ak leeral yi mu leeral jëmale ko ci combat bi nga xam mooy diggante Franc ak Ama Baldé. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Yéen ñi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.